Waxuma leen woon ne saison 2 bi dimanche lay door? Waxoon naa leen ko wala waxuma leen ko? Waa saison 2 bi nag door na. Léegi acteurs yi am na ñu dee woon. Dafa am acteurs yi changé melokaan. Game bi day tas. Gis ngeen Rox lekkut xaalis, sentiment ak yërmande moo ko ci dugal. Ba pare Rox duy gaaw a xeex, moom dalay daw daw ba nga foog ne daf la ragal, mais bis bu la attaqué di nga xam ne caga la, musul daw. Léegi nag moom ci boppam waa tiimam yépp gis neen ne Amina mu ngi koy utiliser. Rox moo leen ko gën a xam, mais li mu yor ci Amina bu ko dóoree dañ koy xas, mu téye ko di xaar Amina tudd turam, di xaar bés bu rafet. Mais moom li mu yore moom bis bu wàccee réew mi wàcc. Donc xuloo boobu ci biir tiimu Rox ñoom i neen la, dañuy jubawaat léegi, loolu bu leen ci sori parce que foofu combat amut fa. Li ñuy woo Rox la Rox bañ ndax heure bi jotagul. Gars yi foog na dafa nàndul. Rox màggatam caga la, xam na A ba Z lépp la xam, parce que xam weesuwul ñu may la nga bañ. Yaa ngi bañ ku la lim ci may bi, maanaam ripaas bi bañ ko joxee dafa bañ. Xam weesuwul mu dugal ci Mohamed pour Mohamed gardeel ko ay preuve am. Xam na lépp, mais team bi niñ bëggee mu dal Amina right now, su ko defee dafa bëri noonu. Den ko naan da nga iñaan. Sénégalais, xam nga sénégalais la, dañu ñëw naan ko poté yaakaar la jox la preuve am nga di ko weer. Moom daf ne teg noppi parce que audio yi dañuy ñëwante, jëwante baa ngi ci suuf di daw. Moom bu déggee rek day ràccu, jël caméra ba sànni ci kaw. Life Rox seerul, jarul sañse, jarul diwu, jarul dara, moom day teg rek yàqu, teg ca kaw rek wax lu ko neex. Donc moom mu ngi xaar turam lay xaar pour pëtaxlu parce que jënduñ ko, fayuñ ko, joxuñ ko xaalis. Donc moom mu ngi toog, mais lépp lu Amina def ak moom Rox téye na ko parce que xam na jeu bi te du dof, kenn du ko saraxe. Tiimam bi yàkkamtee dóor Amina, moom xam na ne waxtu pour mu dóor jotul, te bu tiim bi di dóor den naan Rox sa yónni xale yi moo leen wax loo, moom day setal boppam toog. Mais biir team boobu problème la nii, mais dañuy juboo, bu leen ci tardé, foofu du combat. Ah, léegi nag ci audio yi ma suma grand frère Kaliphone Sall mu sell mi nga xam ne démb la fi jooy jooy yu métti, ndeysaan, yaram yépp daw, di ma jéggalu ne baal na ma àq. Moom Kaliphone mu ne moom du xasati kenn, du uññeti sutura nit, moom bàyyi na ndax li fi jëlee magam, jëlee fi yaayam, du ko fi bàyyi muy dee. Waaw, jooyu triste daal, àdduna yëpp yërëm ko, muy dëgg nag. Kaliphone moomu maa ngi koy nuyu, nga xam ne moom dootul waxati lu bon ci kenn. Waaw, dama bëgg ngeen xam ne waxoon naa leen ne ndox mi gën a cher ci àddina mooy rongoñ, sentiment moo koy indi, waaye ronxañ ñaar la. Dafa am ronxañ bu tàng jër, am bu sedd guy. Bu sa xor naqaree ba ngay jooy, sa rongoñ yi day tàng, mais bu sa xol seddee ba ngay jooy, sa rongoñ yi day sedd, mais rongoñi gàcce du génn. Rongoñu gàcce boromay jooy rek tuñ bi du lox, waaye du génn parce que ñaar rek a am. Gàcce fomp ndong ak sëgg leen ci xam, mais munoo forcer rongoñ. Rongoñ gor la, rongoñ gor dëgg la. Rongoñ moom ci gàcce du génn. Xaw ma na dégg ngeen ma. Bon, damay communiquer. Dama ne ñaari rongoñ moo am. Boo amee mbégteeg naqar, rongoñ bu sedd guy mooy génn. Waaw, yaay ju toog ba doomam dem examen gagné, yaay ju yor doom ju jigéen ni Faatu Njaay ba may ko jëkkër, ñi làmb ko mu fees tel, rongoñ yooyu sedd guy la. Wallaay ndeysaan, toog ci tànt ñiy tagg yonantu bi. Kayfa tarqa ruqiyakal anbiyaa yaa samal mata walad sama o. Boo jooyee day sedd guy.
Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo la jooyloo, wallaay ndeysaan. Waaye nag boo amee gàcce ci pénc, di nga jooy, nit ñi xam ne yaa ngi jooy, mais kenn du gis rongoñ parce que dañuy siisu. Rongoñu gàcce nag, ku mu jàpp, suma gat newu ci, suma yoon newu ci, dama cay màndu. Yéen a ngi dégg. Léegi ndeysaan, suma mag ju baax ji Kaliphone, nga xam ne moom waat na ne dootut yàq deri kenn, jéggalu na, ragal na dee, oo ñépp ci jàmm. Ba muy jéggalu, ba mu yegsee ci man la rongoñi bëggoon a génn, mais malheureusement pour les rongoñ de Kaliphone, il n'est venu pas. Il n'est venu pas, mais je ne sais pas pourquoi les rongoñ pas venu. Waaw, Victor Hugo, maa ngi lay jéggalu, baal ma àq ci li ma la def ci grammaire français. Boo jógee sa bàmmeel rek maa la yee. Léegi bi loolu xewee, ndeysaan, mu doon lu triste daal. Aada moo yëkkati téléphone woo ma ci saa si bi live bi di daw. Ne ko Aada moomu ne waaw, ma ne ko kaay neexut a bàyyi. Liggéey 10 heures de temps, ñu fay la heure 19 euros ba 21 euros. Soo wàccee am jabar ak doom, di nga tal leneen lu may taal TikTok di wax. Neexut a bàyyi de. Te weer bu jot nga mën a encaisser 7000 euros, 6000 euros. Ñi nekk Europe mënuñ ko. Te Sénégal, bala nga xam ne mayuñ la, nga bañ a kaa toog, kenn du la jox. Ma ne ko neen ko may fileeg dimanche. Te man Yàlla dogal na mënut maa muñ. Su jëlut paaka rendi ma rek daf ma jekkuwut. Démb la woon samedi. Li xew gis ngeen ko. Mais ci suma mag ju baax jooju di Kaliphone, dafa am audio bum ñu tegal. Mooy bi mu waxee ne moom dootut teg nit, bi mu ñu leerale ne moom appelam yëpp da koy supprimer. Moom du denc audio, bu waxee day dem. Moo ñu wax loolu ci live am, ñun ñëpp ñu gëm ko, topp ko, parce que nee na ci bëlo la, moom du def loolu. Waaye nag ba mu waxee loolu ba pare bañ jàpp ko, ci la enregistré Amina Poté. Ñoomi neen la, suma yoon nekku ci. Waaye li ma ñor ci wax ji mooy Amina dafa wax ci biir wax ji ne man maa tëgg lépp, maa leen di foye. Ma xam ne nag man Cheikh Ahmed Cissé, su ma xalaatee kaay bi nekkut fi, tooguma ci, mu ngi suma kaw bopp bi, kenn duma fowe. Audio bi, man ñaar rek laa ci jàngat. Cheikh Ahmed mii bëggul ripaas, lekkut. Waaye xam neen ñan ak ñan la ripaas yi jarga bi sonnal. Neen joxewaat suñu ripaas, def suñu yëfi caaxaan, xale yoo xam ne ku ko déglu séexluñu, jox ko ki gën a ñàkk xel mu teg ko. Xam nga luñ ci namam, bu sénégalais yépp ni lii du dëgg, Cheikh Ahmed du ko def. Malick Naar bu jigéen bi génn pour setal deram ne moom du def loolu, Cheikh Ahmed amu ci soxla na mel ni ku ma setal, nit ñi ne ah, wax na dëgg. Su ko defee kañ saraxe woon moom, moom la ñuy saraxewaat. Audio bi xam nañ ne yenn wut maanaa de, mais ku sa xel nekk ci tuun doo xam fu audio bi jóge. Faaw sa xel mi ne sa bopp bi ngay xalaat. Léegi nag dañoo ñëw indi audio bu ñàkk fayda, sénégalais yëpp weddi, ñu mel ni dañuy yàq deri Cheikh Ahmed pour ñu mën a pëtax lu rafetal seen der, saraxe kañ saraxe woon. Xam nga ne yéen a ngi dégg, parce que c'est pas raisonnable. Mais dañu bëgg ñu ne non, dañu bëgg a yàq deri Cheikh Ahmed, ñu génn victimiser wu. Cheikh Ahmed suñu waay la, defuñ ko dara, kii wérul, nangam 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 nangam. Ma ne oh ok. Ma déglu audio bi ree ba saw. Ma ne leen non, kenn duma dévier ci suma objectif. Damay ambiance, wax li may wax ba pare. Suba dimanche laay wax, mais man kenn du ma wax loo ci heure bu jotagul. Te bu may live fi du passé 2 heures de temps, ndax wax du bu baree rek génnee asaka. Donc audio bi xam nañ ne xel nanguwut ko, joxuñ ko aada moom mu teg ko, ndax boppam bu ndaw boobu xel mi moo tuutil bopp bi. Rox du xar bañ koy xontee laadum. Soo ko wérul, dafa bipolaire, danga koy waxloo tey mu ne yaa ma waxloo woon démb. Cheikh Ahmed nandite la, te mooy élément danger bi nga xam ne mooy cottu fay métti di ko matt.
Kenn mënu koo jënd. Léegi ku des fa laa yem. Mais li lay wan ne nit bu sa xol sellul ci moom, xam nga démb rek laa toog fii ma ne leen Kali du suma xarit, du ma xaritam, ndax sa xarit doo taf yaayam bu jógee àllaaxira di ko saaga. Man su doon suma xarit du kat jigéen suma néeg bàyyi jabaram ma wax ko ci mbedd mi, xarit den ko suturaal. Kon ñun duñu xarit. Mais ba muy ñëw démb, sawarte ga mu àndal, communication laa leen di waxal, communication, sawarte ga mu àndal mooy Cheikh Ahmed mii suma bête noire ci réseaux sociaux, téegal naa ndeyam, moo ko sawarloo. Muy benn. Ñaareel ba, balaa muy teg audio bi dafa dëggal, parce que daf ne waa bi may jéggalu ñëwoon na fii, mu ne ma nangam, yéen a ngi koy dégg, waaw nangam nangam. Moom mu ngi lay parce que xam na ne la muy teg c'est pas raisonnable, mais ci noonam la jëm, mu sawar ci. Noonu boo ko yàkkamtee da nga koy teylu, da nga koy muñal, teylu ko, surtout noonu boo xam ne waxkat la, teylu ko rek. Mu ngi leeral nit ñi ba pare nag setal boppam au cas où naan xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg. Yow yaa ne rien que la vérité mooy sa slogan, rien que la vérité. Déglu leen wax ji bu baax, slogan am mooy rien que la vérité. Mu ñëw teg audio boo xam ne xamul ndax dëgg la. Mais finalement qui est Kali? Finalement qui est Kali? Waaye li sedd suma xol démb mooy Sëriñ Babacar colonel ak yéen ñi nekkoon laay fi Kaliphone démb, yàgg ngeen a wax ci man, ma di leen dégg wax yu ñaaw sax, mais démb moom da ngeen am liberté, am nekk ay gor, nekk ay jullit, wax te Yàlla tax. Wax naa leen ko, ma ne leen yéen ñiy dugg ci live fi nit ñi, su ngeen duggee yem leen ci deri gor ñi, ndax bu lekk jotee du ngeen lekk, ñun ñooy lekk, bu xeex jotee ñun ñooy xeex, te bu ñuy juboo duñ leen yëgal. Kon yem leen seen place, bu leen kenn importel bàkkaar. Démb bi ngeen duggee seen wax yi, wallahi maa ngi leen doon déglu, ndax man su may live ngeen gis ma takk nii rek maa ngi déglu live, mais man dama am bopp bu dëgër ba kenn du ma yàq jaxase. Li ma bëgg a wax laay wax, li ma bëgg a dégg laay dégg. Mais am na ñoo xam ne bu ñuy déglu live dañ naan ba may leen ñu déglu kii, man du ma wax kenn, maa ngi déglu. Mais wax ngeen démb waxi gor, wax ngeen waxi jullit, dontu ne xam naa ne bëggu leen ma yéen, man xam naa ne du ngeen suma soppi, mais wax ngeen te Yàlla tax, Yàlla na leen Yàlla fay. Ndax man su ma toogee suma live ñu jox ma xaalis, ñii di ma seetaan kenn du am. Yéen it bu ngeen toogee ci live fa Marième Faye Sall ba mu ko joxee xaalis, da ngeen xam ñaata la am, waxut leen ko di kan la ci may. Kon bu ngeen duggatee live, yem leen fa ngeen war a yem, te xam ne dil bi bu ñëwee ñu ni neen la, ñooy encaissé, ñooy lekk, ñooy xuloo, ñooy juboo. Yéen daal mel leen ni ku gunge mbër, sang ko saafara, digal ko, entraîné ko ci géew ba, yem fa nga taxaw. Moo tax man su may nit bugguma kenn xeexle ma. Su may xeex daal, su ngeen amee xalaat jox leen ma ko, na ma seex bi bëgguñ nga waxee nii, bul defee nii, mais bu kenn yéeg ci kaw di saaga kenn ku ma xeexal, parce que man la ak moom. Réseaux sociaux àndi cagaa fi am, kenn bëggu ci kenn, kenn bañu ci kenn, ku sa intérêt ànd nga ànd ak moom. Man nag dama teel a comprendre game bi, aw ma ci xarit. Su may xarit maa ngi leen denc hors réseaux sociaux. Li may wax ak ñoom du dugg réseaux sociaux. Bu ma leen tooñee den may baal, den may suturaal. Mais ànd réseaux sociaux dafay neex ñu ànd, bis bu neexee ñu cottante, bis bu ñu arrangé wul ñu jëndaat glace àndaat, parce que du dëgg, virtuel la, c'est pas la vie réelle, it's not the real life. Man am na ay nit yoo xam ne dañuy toog di waxtaan, du ñu xalaat ma enregistré leen, man duma leen enregistré, soxlawu ma leen. Mais ñi ci réseaux sociaux ku ma ci woo xam naa fa may yem. Waaye yéen ñi duggoon live Kaliphone démb, ni ngeen waxee noonu la gor war a waxee, parce que man xaw ma leen, man musuma leen a tudd, man tooñu ma leen, jotewuma ak yéen. Su ma bonee du seen affaire, su ma baaxee du seen affaire, séquma ak yéen dara. Mais démb dëgg yi ngeen wax, tontu ko Kaliphone ci live am, su ma doyut dara duma doy. Su ma bàjjan Ajaratu Ndey Siise, yal na Yàlla yokk, moo ma doon wax ne Cheikh Ahmed, ma ne ko waaw, mu ne ma doomi gor buñ ko takkalee nag ci bunti kër nda ko sa teraanga mu ngi nele, bu suurul ci saasi, buñ toggoon nag bi ba mu jeex du suur. Kon li ngeen wax Kali démb ci live am, bu ma doyut man dara dootuma doy.
Bàyyi leen live kat yi ñuy wax rek, yéen nekk leen déglukat ak tapotekat. Ku ci wax lu ngeen d'accord, ngeen ne dëgg la. Bu ngeen d'accordul, bindal leen ko ci clavier bi d'accorduma, te mu bañ a bloqué, bañ a muter, la vie continue. Léegi manipulation, manipulation, korta, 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 korta. Fii kortu amu fi bay am ku ko def ak ku ko defut. Gis ngeen nit bu biiree yaramam day changer. Boo xeesalee changer dëkk, nga doon xeesalee Afrique ñëw Amérique di xeesal, sa yaram day def ay effet secondaire. Boo amee ndoxu siti day am effet secondaire. Surtout nga am yaram, jël poids, biir, boole ci tayal, toog rek, entraîné woo, demuloo liggéey, doxantuwoo, yëngatuwuloo. Ba pare bi ngay biir mag nga, yaa ngi xeesal, yaa ngi bëggoon a rocc yaram bi pour boo amee doom belli. Loolu sa yaram bi dafay am melokaan boo xam ne tey dama woo ñaari xeesalkat pour laaj leen, parce que su may wax dama bëgg a xam li may wax lan la. Afrique nga nekkoon, nga ñëw Amérique, jógee ci tàngaay ñëw ci sedd, benn effet secondaire day am force. Moo tax booy dem Afrique dañ lay pikiir pour bala ngay ñëw indiwaale ay soj ak yooyu. Nga biir, jigéeni biir, nan la ko olof tuddee, jigéeni wérut, lu ne mën na la dal, même boo xeesalut. Nga boole ci xeesal, boole ci yokk poids, boole ci toog benn place, sa yaram bi yàqu, ñu ne den la korte. Mais non, arrêté leen. Korte deret ak yax lay jàpp, mais du jàpp der. Korte boobu amul. Te nag ku mën korte te xam ko nag moo toog nii muy Cheikh Ahmed Cissé. Ñuy manipuler korte, korte dafa feebar, yaram bi boo ko gisee nangam, effet secondaire yi xeesal la rek, point. C'est pas méchant. Lii may wax soxlawoo pour nekk génie pour comprendre ko. You don't need to be genius pour wax li may wax nii. C'est que man bu leen jàpp ne dama intelligent de, dama nekk ak ay dof rek di puub seen xel yi, c'est tout. Mais man gënuma leen intelligent de. Yéen ñii di déglu yéen a am xel. Mais live kat xam nga mooy kan? Ku gàtt xel, bari wax, warta wax ci mbooloo mooy live, wala ku am xelam seytaane. Mais nit ku correct, jàng, am xam-xam, xam li muy def di live yombut. Kon yéen ñiy déglu yéen a ëpp xel ñiy live. Bu leen ma tollaleeg ñii naan non, seex bi dafa garaaw, garaawuma. Dama nekk ci biiri dof rek di utiliser suma xel, c'est tout. Mais yéen, yéen a garaaw. Yéen ñiy déglu di comprendre les choses, yéen, yéen a garaaw, mais pas live kat yi. Live kat lan la? Ñeme bët rek, taxaw ubbi sa kii rek di wax. Mais ki toog di la déglu, toog di la déglu, di xam la ngay wax ak la ñëwagut, ba yow miy wax boo juumee mu xam ko, boo fenee mu xam ko, te xamut la, kookoo intelligent. Mais man bu xoolal, bu leen ma tollale ak ñii. Suma benn taalibe dafa ñëw, mu ne ma: "Cheikh bi, dama mer." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Dañ lay tudd, tudd Soko, tudd Rox, tudd Adamo, tudd Californie." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Ñeen ñëpp benn ngeen." Ma ne ko: "Benn leen kay." Mu ne ma: "Sëñ bi, xam naa la, du ngeen benn." Ma ne ko: "Déglul, musuñ ñoo comparé ci jàng alxuraan, ku gën a jàng noo. Musuñ ñoo comparé ci juddu, musuñ ñoo comparé ci nan lañu téyee suñuy waajur ak suñuy soxna. Déedéet, den ñu comparé parce que ñun ñëpp am compte TikTok. Kon kay benn leen, ku am TikTok ma am TikTok, may live ngay live, benn leen di. Nit ñëpp benn leen." Ma ne ko: "Nit ñëpp benn leen?" Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Mais xam nga ne sëñ Touba du yow te doo moom." Ma ne ko: "Kon buñ ne nit ñi benn leen, ci cadre doomu aadama la ñuy wax. Kon buñ may tollalee kii naan yaag ñëpp benn ngeen parce que dañu am TikTok ma am rek, c'est tout, TikTok moo ñu boole. Mais bu TikTok bi jeexee ba kenn ku nekk ñu fekk la fa nga toog, ku ne dina xam kuy sa baay ak kuy sa yaay. Mais puis nii nii ma ñun ñëpp benn leen parce que TikTok la ñu am rek di wax, nit ñi di déglu, benn leen di ñu naan tàppate leen ak nangam ñuy dem." Ma ne ko: "Kon kay benn leen. Mais en dehors de TikTok fa la ñuy mesurer kii ak kii." Loolu laa tontu suma taalibe bi. Mu ne ma: "Comprendre naa, mais nit ñi yegguñ fii." Ma ne ko: "Ñëpp duñ mën a yegg foofu. Mais boo ma xoolee ci xam image, balaa may génn, na may sañsee, na ma koy tegee, Na may teyloo wax ci di xalaat kuy dagg ak ku du dagg, fu may daanelee dem nga xam ne kii day dem ci ay mesures. Te waxoon naa leen ko fii, ma ne la boo demee ba 1 million personne di la seetaan semaine, utal team. Dama ut ay expert balaa may live, waxal lii, jaaral fële. Ndax Cristiano Ronaldo am nañu ko garde, Messi am nañu ko garde, président de la République am ay conseil. Mais yow saa yoo xëyee rek taal sa live def njuumte, bu subaa nga ne baal ma jooy, ñëwaat defaat njuumte. Non, image bi léegi li yàqu bari na, fi nga tardé bari na. Da ngay wut ñu la wër nag balaa ngay live ñu teg la bul dugg fii, bul tontu lii durant live bi, ñu lay message ngay orienté wu, parce que nit matul, nit matul. Sénégal rek ngay gis star bu amul entourage. Man ay avocat lay déglu, ay juge, ay màggatu caga yu xam àdduna, ay sëriñ, lépp am suma tiim. Su mbir xewee buñ paree ne cheikh bi lii leen xalaat, lii leen xalaat, xalaat yooyu laay dajale di ko wax. Mais duma benn génie, dama am nopp garmi jox ko ay nit ñu di ma xelal may déglu. Kon dee leen déglu, dee leen déglu, déglu rek la. Mais nekkuma fi lu ngeen doonut. Meew mu ngeen nàmp laa nàmp, fi ngeen juddoo laa juddoo, mais damay déglu. Yëgat téléphone waa mbir mi noo ko xalaatee, nga ne ma nangam, ma noté noo ko xalaatee. Su final bi yëpp dajee nag, man ma xool li ma war a wax, ma ñëw wax ko te dem. Ba pare nag tënk ko ci heure julli sax am na waxtu. Mais live boo xam ne boo taalee mën nga dem 10 heures de temps, non non non, 2 heures de temps, boo ci juumee mën koo defaraat. Bu wax ji neexee duñ doyal, boo taalaatee nit ñi ñëwaat. Ban émission télé mooy dem 10 heures de temps mbata Netflix? Live yi nu mu gën a gàttee gën a baax. Lii lépp nag dama leen koy wax parce que dama bëgg ngeen jëriñu waale, pas dañuy topp kaa seetaan rek te duñu éduquer. Man damay déglu, di dem si commentaire yi, di xool critique yi. Waaw, nit wax ma déglu. Bref, léegi audio bi lu ñu monté la pour bëgg ci ñaari mbir. Bëgg su Kaliphone tegee yàq suma der, man ma ñëw tontu ko, ñu yàqante der. Objectif bi dévié wul, génnuma ci Malick am na passeport ak amul passeport. Léegi maag Kaliphone la, parce que am nañu jot. Moom mën na def 10 heures de temps live, man moom benn 2 heures de temps bu saf laay ñaf wàcc dem. Muy benn ci li tax audio bi génn. Ñaareel ba, bu sénégalais yépp ne déedéet, ñu ñëwaat ne Cheikh Ahmed Cissé nii la mel, naa la mel, defut lii, lii ku ko wax day yàq, mais concerné wuñu. Bu ko defee ñu ne couple bi kat bi yoon seen xel yi mu ngi seen bopp yi, nangam nangam, loolu leen ci bëgg. Mais joxewuma attention ci loolu. Xam ngeen lu gën a neex? 13 décembre 2019 la enregistré benn audio vidéo ci wàllum korte. 13 décembre la enregistré benn audio, benn vidéo bu neex ci wàllu korte. Damay ñëw waxal leen ci korte, déglu leen bu baax li ma ci wax. Déglu leen bu baax. Sant Yàlla dëgg-dëgg, sant di julli ci yonent bi kem dayoom fa Yàlla, jël julli googu def ko ñaan mu ñeel ñi ñu jotal. Jamono bii nag du soo biis du dara, kii mooy vrai Cheikh Ahmed Cissé. Waaw, dugg Sénégal bees tàng jër, amul nii, amul nandite, amul dara, juste rek. Mais déglu leen li ma wax ci korte, déglu leen li ma ci wax ak ni ma ko waxee. Def ko ñaan mu ñëw ci suñuy waajur ñuy dundale, Yàlla guddal seen fan, ñi génnale àdduna, Yàlla yokk leen yërmande ak njëggal kem mbaaxam moom Yàlla. Di nuyoo nuyoob lislaam mooy jàmm, yërmande bu ànd ak barke, Yàlla def ko ci ñun. Di ñaan jàmm si réew mi ñu bokk ak réew yi ñu wër. Di wax ne ci laajte bi, waaw, korta am na, waaye maanaam audio bii ñu gis nii, tontu woon naa ca 2020, posté naa ko suma TikTok, di ngeen gis heure buñ ko def. 12 février 2020 laa waxoon ci audio bi. Korta ñaar ñoo ci gën a bon. Ñaar yi gën a bon, benn bi ñu ngi ko xamee ci cosaani bambara, benn bi ñu ngi ko xamee ci cosaanu pël. Korta bi nga xam ne bambara yi ñoo koy def mu ngi tudd pide. Pide ci béjjëni bëy leen koy defaree, ñetti doomi. Korta bambara moo tudd pide. Dina leen wan korta boobu nan leen koy defaree, suñ ko defee sa yaram nan lay def, ak cence, lan mooy cence, nan leen koy defaree, buñ ko defee nu muy mel, yépp dinaa leen ko wax.
Seytaane leen ciy dugal, dafay dund. Soo koy yónni, da ngay rey ganaar, teg ci ñaxam boob. Boob mooy ñax mu gën a yomba taal. Boo defee li ngay def, bu ñax mi woowee, dafay dem ci nit ki. Bu fekkee dafa gàllaaju, da koy wër, ci duus la koy xaar. Booy dem duus, mu jaawalantoo ak yow. Bu la jàppee, 4 fan lay def, 4 weer, 4 at, mënu ko weesu. Sa yaram dafay rey, dafay tàngal yaram, di ruuxi yax. Soo toogee, mu mel ni dañ lay dóor. Mën na la yóbbu sax nga accident, sa yaram bi yëpp tëccu, ñu foog ne oto la, fekk moom moo la rey. Noonu ngay demee ba dee. Loolu mooy pide. Muy mbir moo xam ne nag, buñ la ko sànnee, du looy werante, nit ñi ñooy laajte, parce que moom ni muy gën a amee doole mooy sa tànk yi tegu ci suuf, boo tëddee ci suuf wala nga dox ci suuf, te feeg yaa ngi ci kaw lal bi, doo wér. Maanaam li ma wax mooy, buñ la sànnee pide, ngay dox ci suuf si, da ngay gën a feebar, ci lay gën a am pouvoir dugg ci yow. Bu fekkee doxoo ci suuf, yaa ngi ci kaw lal bi, ci lay gën a bon, doo wér fekk yaa ngi ci kaw lal. Ndax am na garab? Waaw, xam naa sëriñ ci seen xam-xam màcc ci loolu, ñoom mën nañoo am garabam. Beneen korte bi nga xam ne moo ci des mooy cence. Cence, pël yi ñoo koy def, da nga koy sànnee ñett. Dama juum ci wax bi, cenke la tudd, tuddul cence, cenke mooy korte pël. Mi bësi wala nga jël puubi gunóor bu lekk ñax mu tooy wàllum nawet, moom nga koy defaree ñetti bal, am noo ko defee, sànni ko ci afra fu ñuy lakkee yàpp wala fuur. Bu demee ba seey, moom seytaane bi day soppeeku lu mel ni weñ.
Gis ngeen suma kanam bi nu mu bonee.
Weñ yuy naaw nii di nekk ci màngo, wala mu soppeeku gunóor dal sa kaw. Boo ko faxasee rek, da ngay yëg ne matt na la, sa yaram bi day sedd ci saa si, mu commencé tàng. Noonu ngay toogee rek gis benn gaañu gaañu. Su ko defee nga dem hôpital, ñu analyser la, na la jabet la, du wér. Pide moom mën naa def 9 at ci yow. 9 fan bu la reyul, 9 weer reyul la, 9 at du ko passé ak yow. Sooy nokki, moom ci lay gën a jàpp. Nokki boo nokki rek, am na lu mu def sa yaram, da ngay gën a ŋeer, di gën a jeex, dem ba ndox day génn ci yow, benn muy génn sa kanam wala fi ngay demee duus wala sa bëti wala sa nopp. Boo yeggee foofu rek, mënatuñ laa faj. Kon ñaari korte yi mooy li gën a bon. Damay dégg nit dina dawal oto ñëw ba ci yow na la deen ma korte, kooku dafay caaxaan rek, korte wuñ ko wala korte bu néew doole. Waaye yi gën a
Mais xeesal ba sa yaram yàqu nga ne den la korte, loolu caaxaan la rek. Yaa ngi dégg li ma wax fii, maanaam mën a wax ji moom dama ko judduwaale moom. Nee naa la nit day dawal oto ba mu ñëw naan la den ma korte, nit xeesal ba am effet den ma korte, yëfi caaxaan la rek. Lii 2020 la woon leen ko publier, mais ñu ngi ko enregistré 2019. 2019 laa duggoon Sénégal, tàng jër, wex xat. Déglul.
Kon ñaari korte yi mooy li gën a bon. Damay dégg nit dina dawal oto ñëw ba ci yow na la deen ma korte, kooku dafay caaxaan rek, korte wuñ ko wala korte bu néew doole. Waaye yi gën a bon ci liñ xam ci korta mooy lii: 60 korta ak 9 moo am. Alquran am na nuñ ciy korta, falama tabayyana dinañ ci.
69 different korta moo am, 69 korte yu différent. Mën naa toog fii live 2 heures de temps di la wax korta bu ne na muy def ak lan moo koy dindi. 69 différent korta moo am, xeet wu ne ak sa korta, diine ju ne ak sa korta. Sénégal nag, sëriñ si den lay dofloo, danga naan ni ñu ne la lii korta la. Non, lañ tuddee korta doonul korte, lañ tuddee fari rab doonul fari rab, lañ tuddee seytaane doonul seytaane. Nit dina am jikko ju bon, ñu ne seytaane la. Nit dina am xol bu bon, ñu ne rab la. Déedéet. Nit dina am problème mu bopp, ñu ne dafa am rab, fekk ay ADHD nga am, da nga bipolar wala da nga am PTSD, feebar la ci bopp la nekk, ñu ne la da nga am rab. Yooyu yëpp du benn, mais déglu leen, dinaa leen wax lan mooy solution korte ci biir vidéo bi, dinaa ko ci wax.
Dëgg-dëgg ñaar yi ñoo gën a bon. Cosaan bi pël la, moo tudd cence. Cosaan bi bambara la, moo tudd pide. Pour mucc ci nag, boo jëlee xobi di tax nga dox ak moom, bu ñu la sànnee korte du dugg. Loolu noonu mel ni gerte fanta, boo nekkee ak moom, bu ñu la sànnee korte du dugg.
Maa ngi leen di wax solution bi nga mën a def ba korte du la dugg. Déglu leen ko bu baax, déglu leen ko bu baax.
Falama tabayyana dinañ ci korta, waaye korte dëgg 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 dëgg, ñaar yi ñoo gën a bon. Cosaan bi pël la, moo tudd cence. Cosaan bi bambara la, moo tudd pide. Pour mucc ci nag, boo jëlee xobi di tax nga dox ak moom, bu ñu la sànnee korte du dugg.
Xobi di tax nga dugal ko sa poset, yow miy jigéen. Xobi di tax, di tax yi ngeen di gis, xob bi, wala nga def ko sa poos, fu ñu la sànnee korte du ñëw.
Lii ba ma koy wax di 2019, naa toog ba 2025 di yónni nit pour mu kortaal ma ku ma nobul, jotee wuñ, bokkuñu liggéey, xawma la, xamuloo ma, man ma liggéey la te mën ko. Maanaam xobi di tax rek nga ne ànd ak moom duñ la kort ak fanta. Fanta dafa mel ni gerte lu xonq la, ñiy sànni petaaw den koy am. Boo ko téyee ci néeg, korta ñëw, day tas, day xar ci digg bi. Loolooy fanta. Déglu leen bu baax, ma wax leen solution korte. Xool leen suma kanam gi ni mel fii ci vidéo bi, ngeen xam ne sëñ bi yàgg na. Gis ngeen, xam ngeen lii yàgg na. Vidéo bi mooy wax, gis ngeen. Xanaa duñ ne sëñ bi borom xel la, moo programme vidéo bi. Lu ne leen may tuuma tuuma. Mais xëy na nag am naa xel moo xam ne dinaa dem deal ak YouTube, def vidéo mu wàññiwaat suma kanam gi mu mel ni sarab ndeyam ni, ma ñëwaat toogaat di wax, fekk démb laa ko def. Am naa xel boobu. Ñu continuer vidéo bi.
Loolu noonu mel ni gerte fanta, boo nekkee ak moom, buñ la sànnee korte du dugg. Bu fekkee yaa ngi jàpp, fekk njàpp li tojul, korte du la mun a dugg.
Gis nga jamono bi nga jàppee ba ne ashhadu an laa ilaha illallah ba pare, fekk njàpp li tojul, korte mënut laa dugg. Bu ñu la sànnee korte da lay wër. Déglu leen ma bu baax. Da ngeen toog yenn saay seen yaram bi di daw, mu leer la ne am na lu lay wër, seytaane la. Boobu yaa ngi jàpp, mënut laa dal. Jàpp rek, jàpp rek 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 da lay musal ci korte, jàpp. Mais déglu leen ma wax leen bu baax ci vidéo bi, boo amee gàllaaj, fan la la korte di jàppee. Bëgguma fontoo ci korte, lu ma xam depuis xale, dund ko. Yow ñu lay korte, ma jat ko ba mu teew sam loxo bi, matt ko ba deret ji génn, mas tëfli korte bi jàll ci leneen. Nga may wax ay yónnee ay Casamance ak lu kenn xamul. Nekk leen nit waay.
Ak yeneen yoo xam ne nit ñi xam nañ ko ci luy musle te man xamuma ko. Sababi wax ji nag du ne sëriñ laa, dama bëgg ko ñëw ci man. Dama am suma société, damay liggéey. Yàlla moo ñu baaxee xam-xam bi, ñuy baaxee nit ñi pour ñu xam. Bëgguma kenn woo ma laaj ma lenn ci korta, mënuma koo faj, fajuma, duma sëriñ.
Lii 2019 la, ci laa indi àndalaaburi bi. Ma ne waxuma comme promotion sëriñ bi joxe numéro, ma ne leen duma sëriñ, bu ma kenn woo. Boobu àndalaaburi rek laa gëm, kenn gëmu ko. Ut stratégie ba sénégalais yi jënd ko, ba damay toog muy dox. Fii damay toog Amérique bi, musuma jël liggéey, abaluñ ma kayit ma liggéey, liggéeyuma kayiti jàmbur, damay tëdd muy dox. Ndax weer bu jot maa natuloo jaay suma àndalaa buri bi, dajale $5000 yónnee ma, ma fay suma jënd di dugal. Faat Njaay di togg, Faat Cissé di togg, àdduna ak jëm kanam.
Waaye ku lu mel nii dal, nga xam ne korte moo la dal. Ndax internet loolu lay jëriñ, site bi loolu moo ko tax a ñëw pour yee nit ñi ñu xam nan la ñuy doxalee. Dangay gis ko biiram di métti, ñu ne la korte la. Loolu du korte, leneen la loo.
Cheikh Ahmed, amoo xam-xam. Maa ngi naan nga gis ko biiram métti mu ne kersa korte la, mais di nga gis tam ku xeesa ba am effet secondaire ñu ne korte. Da nga ko waroon a wax. Sa bopp bu rëy bii xamoo dara. Duulkat rek di ñu jaay ndaanaan ak wax ju rëy, loolu rek nga mën, xamoo dara. Nit ñi ñoo la xamul, mais ñun xam neen la. Bu fekkoon am nga xam-xam, da nga waroon a wax ne nit day xeesal ba yaram bi yàqu mu ne korte la. Waxal, sa tuñ bi mel ni bu jën.
Nan la ñuy doxalee. Dangay gis ko biiram di métti, ñu ne la korte la. Loolu du korte, leneen la loo xam ne dañ koy liggéey. Waaye korte moom musluwaay yu bari mënu koo téye ndax seytaane la. Mu ngi mel ni rek jàng alquran terewul nit ki di njaaloo, terewul nit ki di fen. Kon lii mën a tax dëgg-dëgg nga mucc ci loolu mooy nga dund alquran. Mbiri korte leneen la loo xam ne mooy tax mu mën laa protéger. Waaye du nit ki da nga koy tiim na ko yaa lazina amanu ittaqullaaha laa taqrabu zina rek mu bàyyi njaalo, déedéet. Dafa am lu wax bi di def ci moom mu mun a bàyyi njaalo. Kon korte noonu la mel.
Waaye yéen du ngeen def demande nationale, ñaan Cheikh Ahmed Cissé mu bàyyi ruube yi mu nekkee, indil ñu xam-xam bu rëy bii nii mu indi. Gis nga yow, sa bopp bi mel ni ndaali njaboot, ngay mel ni teg daw. Sa xam-xam yi leen bëgg nga ñuus koo indi te génn ci yëfi yii ëpp nga lii. Cheikh Ahmed, amal jom ci sa bopp. Jéeri ma ca wàllu Alsaan Samba Yaasin sëti Biraan Jama jàng bi jàng am xam-xam, toog fii rek di ruube rek, jàpp ñii di leen foye. Kajo Faral moom de yaa ngi koy xaw a rey, yaa ngi koy waye di loo. Génneel ci li nga nekk te indil ñu xam-xam. Finalement tu non non et merde fait c'est Cheikh Ahmed Cissé. Bu leen ko may dara. Ñëwal, waxal, waxal.
Danga koy tiim na ko yaa lazina amanu ittaqullaaha laa taqrabu zina rek mu bàyyi njaalo, déedéet. Dafa am lu wax bi di def ci moom mu mun a bàyyi njaalo. Kon korta noonu la mel. Ku sa mbokk lii dal ko, nga gis mbiri di demee nii, xamal ne lii la, ngeen ut ci solution.
Képp ku lii dal, Yàlla na nga daje ku la mën a faj. Kum dalagut, Yàlla bum la dal, ndax du lu baax. Korta buñ la ko sànnee bam bàyyi la.
Waaw.
Foo ko déggate sa fit bi day dem.
Cum Cissé nga.
Ndax soo demee di ko jàng.
Waaw.
Dañ lay booleeg xale yi ngeen ànd.
Déglu leen bu baax li Cheikh Ahmed Cissé di wax en 2019. Mu ne soo demee pour jàngi korte, nit bu waxee lu mu dund ak lu mu xam rek ngeen xam ne xam na ko. Dafa am yoo xam ne xel mu rëy yeggut ci, mais déglul mu wax la nu ñuy jàngee korte ak nu muy demee.
Day dem. Ndax soo demee di ko jàng, dañ lay booleeg xale yi ngeen ànd ci àll bi, ñu sànni la korte. Déedéet, dañ koy njëkk a sànni garab. Da ngeen di ànd, nga gis garab gu tooy gu mag. Ñu sànni ko garab gi, ngeen dem ñibbi. Su subaa ngeen ñëwaat xool, balaa ngeen di ñëw da ngeen di fekk garab yi mu ngi commencé xonq. 3 fan garab gi dafay dee. Ah, su ngeen paree foofu nag, ñu sànni la korte yow sa bopp. Nga dund ko 7 fan, métit bu tar, doo gis mbokk, doo xam kenn, xamuñ foo bokk. Sànni la korta ba nga xam nu méttee, ñu door koo génnee. Moo tax ku la ne mën naa faj korta, laaj ko ana sa marque. Suñ koy génnee dafa am liggéey bu mu lay bàyyee. Su ko defee noonu la korta di génnee ci yow. Yow su boobaa gis nga ni mu def garab. Waaye ñam nga yow lu mu saf. Moo tax bu la nit merloo, balaa nga koy korta da nga koy xam. Moo tax korta daal laaj na xam li yonentu wax ne xam lépp moo gën réeree lépp. Waaye xam ko ci biir jamono wóorul, ndax nit ñi duñ jug ci tooñ la. Te boo amee korta dafa mel ni nit ñi ci leen lay gën a tooñ.
Déglul bu baax. Boo jàngee korta ba am ko, nit ñi dañ lay tooñ, da ngay toog nii rek ñu saaga leen de, doo leen def dara. Mais moo tax ku xam korta da nga koy tooñ rek mu ree bàyyi la ci biir, parce que xam na li mu yor. Waxuma man de, ki ko am laa wax. Déglu leen bu baax vidéo bi.
Wóorul, ndax nit ñi duñ jug ci tooñ la. Te boo amee korta dafa mel ni nit ñi ci leen lay gën a tooñ. Ku am lu bon yow la koy wax, ku am xalaat bu bon ci yow la koy jëmale, kuy tooñ yow lay tooñ, kuy attaqué yow lay attaqué, parce que seytaane la. Da lay puus nit ñi ñu tooñ la ngir nga mën a def bàkkaar, soo dee dem safara. Waaye doo ko jàng lu mooy wax nen la ne ku koy jëfee da ngay génn ci lislaam, ndax ni ngay sànnee korta da ngay dàq ak lislaam. Waaw, da nga ko naan maa ngi lay sant, di la reyal lii, di la jaamu, di la yónni ci diw doomi diw, defal ma ko nangam nangam nangam.
Subhanallah.
Waxatoog Yàlla, yaa ngay jaamu leneen lu dul Yàlla. Yebal nga ko ci yeneen tur yu dul tur Yàlla. Dafa am jatam, ndax korta bi soo demee rek laal ko mooy raw ku.
Gis nga, sànni korta bi gën a bon, da ngay yàq sa pas-pasu lislaam. Wallahi lazim. Te korta boo ko deferee ba pare, boo ko laalee nii, mooy tax ngeen di gis sëriñ toog rek maas rek dee. Dafa am gàllaaj yoo xam ne balaa nga koy laal dafa am jat. Mu ngi mel ni courant, boo ko laalee mu maas la, mais kiy liggéey Senelec wala NAWEC su ñëwee daf koy laal, dafa am matériel yu muy laal. Mais pour nga korto doomu adama, faaw nga jaay sa pas-pasu lislaam. Da nga koy jaamu, yaa ngi bokkaale Yàlla, yónni ko nangam nangam, mu defal la li nga bëgg. Te boo sànnee korte ku la ëpp gàllaaj, boo xamul protection bi, su demee ci yow lay ñëw. Moo daan waral ngeen gis sëriñ yoo xam ne dañuy liggéey nit dee. Mais bii den lay jàngal soo ko sànnee tey, comme par exemple Heavenly Luminous, ma sànni ko korte mu am gàllaaj. Xam nga korte bi dafa war a dellusiwaat. Yow da nga war a am jat boo xam ne da nga koy sànni mu dem ci géej gi wala mu dem kër jàmbur lakk ko wala mu nàngam. Bàkkaar yooyu yépp ci yow la jëm.